Bëre toogal. Innama tuxusu dunya xilaaba. Waaye sañse rek toog du la may àdduna, da ngay defante. Defanteel ñu def la nga defaat, defaat ko. Fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, alquran la. Yàlla nee na bu Moodu Mbuub bu ne Aaruna mbëkk tuy, gis nga li ngay yëg ci métti, boo ko ne mbëkk tuy, loolu la yëg. Bàyyi leen ragal, ragal leen Yàlla, bu leen faale nit. Xanaa ngeen dimbale ko, waaye bu leen faale kenn. Fonk leen seen ndey, fonk leen seen baay. Ku tax ñu gis sa awra yaay, war ngaa góorgóorlu ci sa yaay de. Ku génn, ku génn, ku génn ci sa awra yaay, ku ci génne buntu boo war te génne, xam nga ne loolu du teggin. Sa yaay ji la jur ak ni liir ponkalee ak fi muy génnee ni mu xatee, Yàlla organisé ko ba liir bi gaañuwul, yaay ji gaañuwul. Mu bënn dënnu yaay, dënn ba ñu génne liir bi, sang ko, uufal yaay, mu sexal ko ween wi. Bi xale bi ni cëpp ni tëf la, ween wi ni tëf, xale bi seex. Lu xamal xale bi muucu, laaj naa la ko te tey la ñëw. Lu ko xamal suur mu yàbbi, lu ko xamal wann. Kon am na keneen koy liggéey ci suuf koo yëgul, muy saahibul jabaruti wal jalaal, Mawlana tabaraka wa taala. Xale bi war a fer, am 2 ans, ñu feral ko. Waaw, 2 at nga fer, sa weenu yaay am meew, ngay jooy, sa yaay bañ la koo jox, ne la fer nga léegi dootoo nàmp. Nga dem ba am 40 ans, 30 ans, topp Iran Ndaw. Yow ñu feral la 2 ans, nga am 30 ans di nàmpaat, topp ma di ma dunguru. Yaa ñàkk fayda. Yow bañ la feralee ne la nekkal góor, da ngay góorgóorlu bokk ci góor ñi. Immeuble yépp ay nit a ko tabax, lépp nit a ko tabax. Man bu may toggulu, dama naan kii togg, demal ca nga seet ceeb ba gën a cher nga jënd ko, ceeb ba gën a cher jëndal ma ko, ndax ki liggéey ceeb bi gënuma, ñi koy jënd di ko lekk gënuñu ma. Mais kuy jàngal Alxuraan yaa fi gën. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Aaroona yaa fi gën. Ku deful li ngay def, lii 1 million la, maa la ko jox. 1 million la. Xoolal, du jaxal de. Sa mbokk yi bu ñëboo ñi bëgg loxoy neen de. Boo paree jëndee ko ndambe bu la neexee. Man maa la ko may, maa ko dimbalee sa daara, dimbalee sa taxawaay ci alquran, dimbale la li ngay def ci Sud FM, dimbale la ci conférence yi, dimbale la ci dépense yi, dimbale la ci wuutu rasulillahi. Kii 1 million la. Kaay fii ma génne ko nga xool, bala ngaa dugg ci néeg bi wàññi ko ne matul. Waaw. Juróom, benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Maa la may 1 million bii. Sama doom nga, sama njaboot nga, te bañoo ci suñu ànd dara. Soo ci bañoon dara du tee ma teral la. Man ku ma téye ma téye la, duma la dabi. Yaa ko moom, sa famille moomuñu ko. Nañ ko xam, nañ xam lu wóor, yóbbaale loolu. Yow mii yaa ko moom. Su la neexee nag fii ba déwén wala ba weer wi jeex, ñu lay defaral rek affaire yi ma xam.
1 million.
Yaa ko moom. Kii nag, kii Abdou Ba, sama nijaay la. Waaye xam nga lu tax neexuma? Nijaay day may jarbaat jabar. Faat Njaay jarul ngay mer. Faat Njaay jarul muy mer. Ndaw soos ma doon nettali, sama soxna la, doomu Faat Njaay bu balaabe la, mooy jëndal yaayam ay oto. Xaritu Abdou Ba mii la, assurance am moo koy def. Yal na Yàlla boole ñu jàmm, yal na Yàlla dolli ñu sutura. Lii ma fi indi woon, Arona, bég naa. Su ma amoon milliard may la ko. Gis nga, bu ma la ko xasee jox, fàtte naa ko. Man Yàlla may jox rek ne ma joxel. Yàlla ma ne demal nga joxal ma ko Haaruna, may jàngale sama téere ba, te téere bi ñépp di ko daw ba faale wuñu sëñ daara yi. Yow demal nga faaleel ma ko.
Yàllaa la ko jox, joxu ma la ko. Joxu ma la ko de, Yàllaa la ko jox. Yàlla na nga ko muurloo. Gërëmal ma Thierno Jibril, moo ñu boole woon. Arona toog na fii ba 1 heure du matin di ma xaar. Ma war koo defal conférence dem Saint-Louis. Ba 1 heure jot na, Thierno Jibril ci sedd bi di ma xaar. Bi ma ñëwee, Arona merul, moo ma njëkk a way kii. Mu firi way bi, ma doog commencé conférence. Jógee fa dem Mbuur 1 ci ñoom Safiyatu Baaji, xale yi ne foofu. Ku baax a ngi nii, ku baax. Guddi na bi moo jiite commission culturelle, mooy président bi. Tontu yi ma ci tontu moo ma ko sant, ma di ko def. Moo ma ne tëj groupe bi, bàyyi ko ba déwénati, te ngay tontu, may tontu. Ku jàmbaar la. Sud FM ma nga ne maa ne Abdou Sall bul demati, bàyyil Arona muy waxtaan. Ma ne Pape Gueye bu fekkente ne am na ngànt, teg leen kaset. Di gërëm Pape Gueye nag, coordinateur. Ku jàmbaar la. Saay saay la nag, waaye jàmbaar la. Gërëm Aline Badara Socé, moom it jàmbaar la. Coordinateur Dakar. Bu gàmm gi ñëwee, lu ne la ñuy def. Lu ne. Kii nag mooy sama porte-parole, grand sëriñ. Moom loolu la tànn ndax booboo gën a nooy. Waaw, booboo moom coono waxu ci yenuy siège yooyu du affaire am. Ah, moom porte-parole gi rek. Ak ni ñu séddalee lépp, tabaarakallaahu. Góorgóorlu leen. Waxtu gàmmu gi ñëwatee, dërëm du ngeen ko ci def bu soobee Yàlla. Yàlla dana ma jox, ma jox leen. Ñoom Ami Daabo ñëpp a ngi fi. Ak soxna mère Khadiba ak ñëpp. Ak ñi làqatu ti gisuma leen. Waaye nii la de. Ne fàng fàngaaral farata la de. Maam bu joor a ngi nii, lu ngeen gis ci groupe bi moo ko ci dugal. Tan bombe nga ne Abdou Aziz ñëw na nag, mais Yàlla taxul. 1 million yi mu dégg ko tax a ñëw. Sawa ngi nii toog, Ousseynou ngi toog, xale yépp ñëw nañu. Yal na Yàlla fay leen. Su Yoro Si ngi nii toog, Mamadou ngi nii, Oustaz Aziz Ndiaye bu corkaate ngi nii toog. Kenn desul ci guddi nabi, ni ma leen ko waxee nañ ko defee. Yal na Yàlla fay leen. Ngeen góorgóorlu rek. Modou Diop Ndiaye ñëw na. Barki démb lañ ma invité Prestige. Invitation bu garaaw. Bi may wàcc Arona, caméra yi lañ rangale. Filmer wàcc bi, filmer gunge bi. Kilifa gi ne naa dugg seet chantier bi. Ma pare génn, doog a dem ci waxtaanukaay bi, maa ngi Modou Diop Ndiaye ak grand Sëriñ. Xam nga lu ma seen kilifa ga wax? Daf ma ne sa njaboot gii jàmbaar lañu. Muy grand sëriñ ak Modou Diop Ndiaye. Ma ne ko samay njaboot lañu. Ma ne ko kii sama doom la. Modou Diop Ndiaye sama rakk la. Daje bu am solo, tabarkalla. Ñu waxtaan ba buy jeex, taw bi sóob. Yàqul ca la ñuy def dara. Bi ñu paree, ma war a dem, seen patron bi Dumbiya, xam nga lu ma wax? Nañ dem fii nga toog ba taw bi sebeti. Ma ne ko taw bi soxlaam lay dox, man sama soxla lay dox, bàyyi ma ma dem. Noonu laa xuusee ci ndox mi dugg sama oto. Noonu laa xuusee ci ndox mi doog a dem. Parce que xam nga lu tax? Foo am njaboot, boo demee sagal leen. Man sagaluma kenn, Modou Diop Ndiaye, grand sëriñ laa sagal, ndax samay njaboot a fa ne. Su ma fa ñëwee ci sagaluma leen, baadoola laa. Jërë ngeen jëf, yéen mbokki Aaroona yi, di samay mbokk, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla yërëm góor gi, sunu baay la ñun ñëpp. Yéen a ma jébbaloon lépp ci Aaroona. Jërëjëf, kontaan nañu. Ah, di gërëm daara ji, di ñaanal daara ji, ñaanal waa koñ bi yépp. Koñ bi yépp luñ bëgg Yàlla defal leen ko. Guddi na, timis a ngi jub si, nañu ñaan yeewi nit ñi. Wallaahi, Dakar la ma ooyee démb. Falaa ñaanee suma borom ne ko, billaay Yàlla sagal ñu ci bésu Aaroona bi.
Ndax nee na ma Cees day taw. Boo waree taw, bàyyil ba conférence bi jeex nga taw, ba njaal mi jeex. Ci yoonu bi may ñëw, ma ne Aline, man de jaaxle naa, bésu Aaroona baa du taw. Waaye Yàlla mën nañoo sagal, suturaal. Yàlla suturaal nañu, tawul. Am na sax ñu toogoon bëggoon mu taw pour bés bi bañ a am, waaye dee na nu nag. Alxuraan ne mootu bi xëy si ku moo tey moom du ma déconné ndax damaa kontaan, waaye beneen yoon danaa déconné de. Man déconné sama alal de, ti tuy yi rek. Waaw, mais tey du ma déconné ndax ñëw ci bésu jàmbur nag déconné ba baaxul. Waaye ti macha Allah, alhamdulilah, sama bés la, sama njaal la. Waaw, waaye lii du xaalisu njaal de, yaa ko moom. Man maa la ko may, maa la may 1 million bi, du njaal. Su la neexee nag, sa mag yi bu ñuy ñibbi nga boole leen 1000 francs ñu dem. 1000 francs baax na di. Soxna yi nga boole leen 2000 francs, c'est bien, baax na. Koñ bi nga boole leen jaageen jëf, amul leneen. Ay ca ba beneen yoon, incha Allah.